ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Sey lamba ki bagaasam, lamba ki tegtal, lamba ki lambo, lamba ba jobe. Ay takki suukar yu ñu téye. Boy, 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 voilà. Kii boo xoolee li mu yor ay mbuus, benn mbuus Ousmane suukar la, ay bekk ñaar, am na bu daanu, ñeent, juróomi mbuusi suukar.
Waaw.
Teg ko ci kaw benn. Dëgg la waay.
Dara du ko maye. Dara doomu Grand Yoff la. Tous du ko maye.
Sa xol dal na.
Dafa yàgg daan Zarko. Jël mbër la comme yeneen mbër yi fi jaar rek. Barke Sëñ Tuubaa. Noonu la Place am mooy si ay si kaw ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Victoire, ñoom ay Gris Bordeaux,
Waaw. Ok, waaw. Ah waaw, moo ñëw leen ko defee moo gën de, ñëw leen ko defee.
Wuy ma, wuy ma, Ibou. Non, place bi fee la dugg ci biir oto bi. Oto boole, oto boole benn personne la ciy dugg nag. Ay bagage lañ koy dugal, bagage yëpp lay dugg.
Piano piano rek waaye ndànk.
Waaw. Xañ na baax na.
Ay Diène Kairé, lu mu yaakaar amul la, lu mu yaakaar amul. Diène xalaatam na ko bu yàgg moom papa jël combat. Non, moom ñemewul papa bi ñemewul. Non, Diène laa la wax. Diène lu mu jël tey
Côté bi lay jaar. Côté bi lay jaar.
La mën a dëgg Bombardier Aliou Gueye borom jàmm bëgg naa ko. Ndeysaan njool a ñuus rek, njool da lekk tam di jeex, njool lekk tam xorom la yor, njool mi lekk tam xorom la yor, lekk tam xorom.
Ñëppay saf. Barki Sëñ Bamba, ñëppay saf waay. Ñëppay saf. Ñëppay saf.
Te dañuy lam.
Waaye nee naa leen
Jàmbaar la.
Nee naa leen bagage yi doy na waar. Ko gàllankoor ñu ne ngay gis ndeysaan. La ilaha illallah.
Waaw, fekkoon naa ko kere ci open press.
Ay tàngal Waaye nee naa leen
Avancé leen, foofu leen, avancé leen, boy, avancé leen, dem leen, dem leen, dem leen, bàyyi, bàyyi. Bàyyi, doo leen ñu baal rek ngeen ñëwee nii, da ngeen di jàmbaar la.
Nee naa leen bagage yi doy na waar. Ko gàllankoor ñu ne ngay gis ndeysaan. La ilaha illallah.
Waaw, fekkoon naa ko kere ci open press.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi